Mënatuma.
Léegi matagul 5 minutes daa coupé rek ngeen yegg si. Léegi la ma woo.
Loolu rek ngeen jot a wax téléphone?
Léegi loolu rek lañ jot a wax.
Appel bi duré na ñaata minutes?
2 minutes lay duré. Tey sax wax nañ olof.
Yàgg yàgg dinaa ñibbi si xale yaa ngoog. Loolu mujjee wax ak jabaram.
Mujjee wax.
Waaw, léegi.
Ci diwaanu Tëngéej, ci gox bu ñu naan Dànku, njàkkare ak tiis la waa kër gi di yendoo.
Munuma ndaw munuma baal ma rek ne de.
Mu metti, mu metti lool. Man tantaam laa, maa yaayam ay doomu ndey nan lu ma jóg si kër gi, mais mënuma la wax lépp.
Yàlla na ko Yàlla génne. Xawma ko woon, ku baax la, xaritu sama doom la, moo tax ma xam ko.
Ginnaaw ba verdict bi daal di génnee comme ndam ne ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Kora Ngom un an de prison ferme fële ca Maroc, waa këram ñoo ngi ci guddi bu bët setagul, mu tombeek weeru koor, jafe-jafe yi gën a metti.
Xanaa metti rek. Suñu bésu démb bii bañ juddoo ba léegi mosuñu koo am.
Ay jour duñu ñëw, ay magam duñu ñëw, moom mu des fa. Mais boobu Yàlla suñu borom pare na.
Suñu ndijaay ji mosuñu jooyloo, mooy suñu lépp, moom rek lañ am, moom rek lañ yaakaar. Lii bu doon fii tey mu dal keneen, taxaw na si bu yàgg. Li mu ñu sori moo ñu metti, ak ki mu dal xamul dara, Kora xamul dara, ñun rek la xam. Gis nga ñun suñu kër gi boo fi duggee koor amul góor amul jigéen, ñun ñëpp ñooy toog benn ensemble. Mu manqué ñu nag bu baax te sonn na. Man de damay wax yow, mais li ne sama xol bii gëm naa ni sonal na ma, sonal na ma torop. Démb ba léegi kenn lekkul, kenn naan.
Ah, di ko ñaanal Yàlla nag, yal na ko Yàlla gindi, yal na ko Yàlla taxawu ci kantinu Yàlla. Xool bee fees ba mënuma wax wax weeru tedd bu mag.
Ñun fi mu ne nii amatuñu dara, sës nañ, nañ ñu dimbali, génneel ñu suñuy doom ndax sonn nañ. Man de gëm naa ne lii moom ni ma jàppee jàppee na ko ñëpp. Démb ba léegi dama feebar, mënuma lekk, mënuma naan, metti na si ñun, metti suñuy doom. Xale yi kër gi bëggatuñu dara, muy góor di jigéen, ñëpp a feebar suñu dëkk.
Yal na ko Yàlla génnee fi mu nekk, moo mbooloom jullit. Yal na leen Yàlla suturaal fa ñu ne. Lépp luy lu bon ak luy kii, Yàlla bu ñu ko gis. Yal na leen Yàlla génnee fi ñu si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te bu mu yàgg, bu mu yàgg, yal na leen Yàlla niital ñoom ñëpp.
Kaso da di loo xamante ni destin bu Yàlla indi la, te Kora xale bu nangu dogal la, xale bu nangu dogal. Man gisuma ko démb, waaye jaaxal na, jaaxle na, waaye nag dénk nañ ko Yàlla, Yàlla na si Yàlla teg loxoom.
Yan nouvelle ngeen mujjee am si moom?
Man fi mu ne man déggatuma benn nouvelle, mënatuma dégg dara tant que gisuma ko.
Bu ma tegg mu def fa ànd ak samay doom, bëgg samay doom, moo tax mu bëgg ko. Yàlla na ko Yàlla génne fi mu nekk. Papa mi taxaw na ma, ay rakkam taxaw na ma, ay magam taxaw na ma. Maa ngi ñaan képp ku yéene ko baax, Yàlla na ko Yàlla génne fi mu nekk. Yaru na, am na teggin, day ànd ak samay doom, ànd ak man. Yàlla na ko Yàlla dindi fi mu nekk sa barke Seydina Muhammad.
Mu nekk tiis bu métti boo xamante ni moo dal famille Ngomeen, mu tombeek weeru koor. Daanaka waa kër gi kenn mënul daldi ndogu.
Démb kër gi kenn naanul kafe, xale yu góor yëpp si mbedd. Boo gisee ma ne la du ma toog si biti. Démb ba léegi xale yi kenn lekkul, kenn naanul. Ni ñu suñu ooru démb moom la ñu ooree ba tey jii. Mu metti lool si ñu, tiis lool ci ñun.
Waaye tey ci suba gis nañ ñi nga xamante ni moom mooy dëkkandoo yi ñëw nañ en masse pour bokk ak ñoom li nga xamante ni moom mooy tiis bi. Ñu def mobilisation bu mucc ayib pour ñëw ànd ak waa kër gi, pour ñoom bokk ak ñoom li nga xamante ni moom mooy tiis bi, pour mën a indiwaat seen xel.
Xol bu jeex, metti lool ci lii.
Sunu xale yii, xale yu yaru, surtout Kora, xale bu yaru, xale bu baax, xale bu jàppale baayam bii, xale bu gis nga kee yaayam, seen ñaari yaayee bokk na baay, mais macha Allah, xale bi du romb su dugg ci kër gi, ñi ñëpp dañuy romb. Sama doom ak ñi ñëpp, suñu doom yi fii la ñuy fowee. Kon nag am nañu lu ñu naqari ba léegi, am nañu lu ñu naqari. Dañu ñaan ci baaxu Yàlla mi mën a dindi lépp, yal na leen Yàlla génne fa ñu nekk, delloo si leen suñu ndoom yi.
Kora def na ci kër gi 16 at, jàmm ak salaam rek lañ ko xamal. Kora mosu fee jooyloo xale, mosu fee jooyloo mag, jàmm ak salaam la am ak ñëpp. Jabaram ji tamit jàmm ak salaam la amal ak ñëpp. Kon Kora fa mu nekk, yal na ko sëñ Fallu Mbàkke jàppale ak liggéeyu ndeyam ak barke baayam ba mu dellusiwaat ci kàttanu Yàlla sunu borom bi. Ñi ngi ñaan nag sëriñ si ñoom ñëpp ñi jàpp ci mbir mi nu mu gën a gaawee rek, ñu ñibbisiwaat ci seen kanamu njaboot. Di wax nag Sonko, di ko ñaan, di ñaan président bi, ñoom ñëpp ñu jàpp ci. Yal na Yàlla defar lépp.
Ci dara ñoom ñooñu ci ñoo ci mën dara. Ah, yàlla nañu dimbali ba ñu génn suñu doom yi fi ñu nekk. Mun nañu am gis nga baayam bii daf gor la ba mu commencé ba nëgër bu xëy rek mu ne li Yàlla rek la, di wax lu rafet, di wax lu baax. Xol bi jeex na, ndax ci bu génnee moo koy génnee, su dem moo koy yóbbu. Kon nag am na lu ko naqari. Yàlla na leen Yàlla génne fi ñu nekk ci barke yonent bu tedd ba ca Medina.
Président Ousmane Sonko musul bëgg injustice, kon war naa taxawu xale yi, ndax xale yi dañu demoon pour bégal seen réew rek. Yàlla dogal lii mu dogal. Kora nag si wàllu boppam xam nañu fii la jël sunu doom muy Aram Ndiaye. Kora ku ko gis xam ni góor la, mais dafa ragal. Kora dafa yaru, dafa am yërmande. Kora bariwul ay wax, bëggul histoire. Kon lii ka dal nii, ñun xam nañ ay dogal rek la, waaye ñu ngi ñaan ci kàntanu Yàlla, barkent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla génn ci situation xat-xat yi ak képp ku mu fa nekkal nag.
Ginnaaw atub Yàlla bi nga xamante ni Mamadou Kora Ngom war na ko tëdd, mu nekk lu metti, waaye tamit ki nga xamante ni mooy Kora bàyyi na fi waajur bu góor boo xamante ni daanaka moo nekkoon léppam.
Manqué na ma, c'est mon assistance, c'est mon guide. Fu ma jëm moo ma yóbbu, bu ma feebaree moo gën ci man. Yaayam tëdd na 13 at, moo koy ragal, moo yóbbu hôpital, bu hospitalisé moo fay yendu, moo fay fanaan ba ni yaayam génne àddina 2019. Man mii 2014 ma accidenté ba sama bët yi dal ma, lépp moo may gàddu, moo may yóbbu. Kora daal.
Waajur bu góoram boobu dafa silmaxa, du gis, tànk yi baaxul. Kora moo nekkoon daanaka léppam.
Xam papay Kora mais mbasu moom xam ni genn wàllu nit la. Démb bi ma demee dafa jooy ba bi ma fay jóge dañ ko tëj si néegam, luyee oto yab si Aram indi ma.
Lii dogal la bu waroon a am, day am. Nga nu ngi koy sant Yàlla, gërëm Yàlla, gën a wóolu Yàlla, gën a ngoy ci Yàlla, gën a yaakaar ci Yàlla. Yaakaaruma kenn, Yàlla laa yaakaar, moom laa yaakaar ci sama doom ak ñamu àndal ñëpp. Yal na leen fa Yàlla génne. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax nag, ndax Yàlla lu mu def rek am na lu mu la fanqal. Lii mu def am na lu mu fanq ci ñoom. Mun nag maa ngi ñaan ci Yàlla, yàlla na leen fa Yàlla génne ci barke ya Rasulillahi. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant nag Tëngéej gépp, Tëngéej gépp. Xaw ma woon ne lii laa leen lebal. Ba mbir mi amee ba léegi, sama téléphone bi chaque jour dina am ay 40 appels chaque jour. Depuis ce matin ba léegi téléphone bi noppalakuwul, nit ñaa ngi ñëw, kenn desul. Di gërëm ñëpp, di gërëm nag dàngu gépp, di leen sant, di ñaan ci Yàlla. Ah, lii moo neex Yàlla, Yàlla li gën lay def, yàlla na ko Yàlla jël. Di gërëm it jabaram, di ko sant ak yaayu jabaram. Jabaram ku muñ la, ku muñal Kora la, bëgg Kora, jàppale Kora. Yaayu jabaram it jàppale Kora, bëgg Kora, sëyloo doomam. Ma di ko ñaanal Yàlla, yàlla na sargal jëkkëram, yàlla na ko Yàlla indil, Yàlla mi dara tawul mën na ko, yàlla na ko Yàlla def.
Yan nouvelle ngeen am ki nga xamante ni mooy seen doom muy Kora?
Nouvelle yi ma am daal man mooy wéeru ci Yàlla rek, mooy ci Yàlla rek. Awma leneen lu may kii lu Yàlla dogal rek nangu naa ko. Waaw, bi dogal bi wàccee démb dama ko nangu, xam ni Yàlla moo ñu sàkk.
Li mu dogal ci doomu aadama, kenn mënu ci dara, waaw.
Actuellement peine bi diis na lool, Sénégalais yëpp naqarlu ko. Yan ngeen di xaar ci li nga xamante ni moom mooy les autorités étatiques?
Diis na ci ñun, waaye diisul ci Yàlla. La tax Yàlla def ko peine boobu muy un an, Yàlla moo ko xam. Diisul ci Yàlla, ci ñun nag la diis, ci ñun la metti, waaye Yàlla seede na ne billahi wallahi taala mettiwul ci Yàlla, diisul ci Yàlla, waaw.
Da ngeen di xaar ci autorité étatique?
Ah, autorité yi, ah, nañ def seen warugar rek, nañ def lu leen war rek, mooy demander grâce au roi. Xëy na buñ ko demander grâce, Yàlla mën na def mu may leen ko, waaw.
Kora nekk sa bras droit, wax nga ko bërki démb ne lépp lu may lépp loo war a def moom moo la koy defal. Actuellement kon manqué na la.
Xalaat bu baax Aduna dafa metti waaye dama am yaakaar. Sama dee dafa wax ma bul ragal dara. Su nga muñee ba noppi nga yot sa ndam. Maa ngi dox si yoon wi ak sama xarit yi, xol bi fees na ak bëggeel ak jàmm ji. Dinaa jàpp sama bopp, dinaa def lu baax ndax sunu bakkan du ñàkk yaakaar. Sama ite, sama doole, dina ma yóbbu ba ci kaw. Lu metti lu am dina tax saw ba faw.
Am na ngërëmu ndeyam, am na ngërëmu baayam. Waaw, am na ngërëmu ndeyam, am ngërëmu baayam. Yàlla na ko Yàlla delloosi ak ñi mu àndal. Ñoom ñëpp suñuy doom lañu. Waaw, fépp la méttee. Yàlla mën na ko saral, Yàlla muy saral, Yàlla na ko saral.
Bu weesoo loolu, ki nga xamante ni mooy Kora bàyyi na fi soxnaam ak ñetti doom.
Ni ko ñëpp yégee rek laa ko yégee, mu nekk lu ma bett ndax fooguma ko woon. Foogoon naa ni démb démb biñ taxawee dinañ leen bàyyi mu ñoom ñëpp ñu ñibbisiwaat seen biir famille. Mais bi ma yégee ni moom tëj nañ ko un an, am naa mbetteel lool lool sax, waaye sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla suñu borom delloosiwaat leen si biir famille bi, yor seen famille, yor ay doom yuy jàng, ñu war di leen fayal. Donc suñ téye suñuy doom foofu ngir seen drapeau réew dina metti. Kon nag sant Yàlla rek. Léegi la ma woo léegi naka taxaw Aram, demal sama papa wax ko nekk lu mu mën a taxaw na ma ko taxaw. Léegi matagul 5 minutes daa coupé rek ngeen yegg si. Léegi la ma woo.
Loolu rek ngeen jot a wax téléphone?
Léegi loolu rek lañ jot a wax.
Appel bi duré na ñaata minutes?
2 minutes lay duré. Tey sax wax nañ olof.
Wax tey wax nañ olof.
Mais par rapport ak temps yee yëpp français la doon wax. Appel bi 2 minutes lay duré.
2 minutes. Tey naka nga gisee état d'esprit ki nga xamante ni mooy sa jëkkër si biir appel bi?
Ci biir appel bi man xam naa ne nekkul. Xam naa sama jëkkër bu baax. Nekkul. Ndax ni mu waxee ak man tey mosu koo waxee ak man. Demal sam papa, gëj nga fa? Ma ne ko déedéet, démb dem naa fa. Mu ne ma demal ne ko lu ma mën a taxawoo na ma ko taxawoo. Ma ne ko ah, mu insisté waat si loolu.
Mu insisté waat si loolu.
Mu insisté waat si, mu ne ma demal sam papa ne ko nu ma mën a taxawoo na ma ko taxawoo. Appel bi matagul 5 minutes bi sama ñoon yaay di wax léegi laa leen romb di ko wuyu. Nga xam ne kii nu ma mën a taxawoo na ma ko taxaw, loolu la ma wax léegi, yàggul.
Ban xeet taxawaay la bëgg?
Soit que papaam taxaw ko, ñu dem ci autorité yi def démarche, ñu mën leen a bàyyi, parce que xam nañ ni ñoom li ñuy dund foofu neexul. Dañuy dalal suñu xel rek, mais ñoom xam nañ li ñu fay dund neexul, neexul, parce que am na garab ya nga xam ne ni daf ko war di jël. Te dégg naa ñu ni am na ñaari nit yu fa nekk, kenn ki moo crise woon, keneen ki dañuy confisquer ay garabam, duñ ko ko nangoo jox. Kon ça veut dire que ni Kora Ngom moom la ñuy confisquer ay garabam.
Daa am ay garab yu muy jël régulièrement.
Muy jël régulièrement, chaque guddi war na di ko jël. Bi affaire bi amee, man si laa woo ku ñuy wax Pam Mass Gueye, ma expliqué wu, ma ne ko sama borom kër am na garab ya nga xam ne chaque guddi da ko war di jël. Léegi dama bëgg ngeen def démarche boobu. Mu ne ma bind nañ ko ambassade, ambassade dina ko jënd yóbbu ko, mais garab yooyu prison bi dañ ko confisqué, joxuñu ko.
Dañ ko confisqué.
Waaw.
Li ngeen di jot a déggante téléphone, est-ce que laaj nga ko ba xam yaa ngi jël sa garab?
Laaj naa ko, mu ne ma waaw rek, mais man xam naa ni jëlul garab yi, jëlul garab yi.
Wax ji ma wax tey nag touché na ma trop. Li ma wax léegi nii, dama sam papa nekk nu ma mën a taxawoo, dama ko taxaw.
Soxnaam nag moo ngi woote ndimbal état wu Sénégal, son excellence ñi nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, pour ñu dimbali leen ñi nga xamante ni moom mooy supporter sénégalais actuellement yu nekk fële ca Maroc.
Liñ siy xaar mooy ñu def lu ñu mën, ndax ñii dañoo bàyyi njaboot, bàyyi famille. Nañ ci taxaw lu ñu mën, ñu jàpp ci te Yàlla tax, parce que lii neexul. Dem doon xeexale ji sa réew, ñu jàpp la ci la nga xam ne nii yow reyoo nit, defoo crime, sàccoo, fenoo, dangaa demoon jàpp. Nee na moom dafa demoon jàpp ji di julli timis. Nee na billaahi wallaahi aram bi ma ñëwee laa doon calmer booy far Yàlla woo Yàlla ñu téye ma. Loolu la ma wax. Ma ne ko sant Yàlla, xëy na lii dafa bokkoon li gën si yow.
Boobu ba léegi ñi nga xamante ne ñoom ñoo waa, muy waa fédération bi, muy waa ministère, amoo leen benn nouvelle si ñoom?
Awma si benn nouvelle. Nouvelle bi ma si am daal mooy indi nañ bagage yi tout court, loolu kese laa si am.
Seen bagage yi nga xam ne ñoo ne
Ñoo nekkoon foofu, indi nañ ko, loolu rek laa si am tout court. Amaatuma ci beneen nouvelle. Te déggaatuma benn yoon état wax si.
Boo amoon message boo xamante ne da nga koy ñaax ñi nga xamante ni moom mooy joueur équipe nationale du Sénégal ak ñi nga xamante ne mooy coach bi ak ñi nga xamante ni moom mooy président fédération bi ba ci ñi nga xamante ni mooy président, le président de la République.
Li leen di ñaax mooy ñu taxaw ci lu taxaw lu ñu mën, parce que ñun yaakaaroon nañ ni Ousmane Sonko ba mu fa demee buy ñëw du leen fa bàyyi. Man de amoon naa ci yaakaar, ndax am na sama frère ba nga xam ne loolu la ma waxoon. Mu ne ma comme que Diomaye ak Sonko mi ngi fay dem, bu fa demee du leen bàyyi. Mais boobu ba tey ba léegi ba nii ba sànq ba ni verdict bi daanoo nii, metti na de, metti na trop wax dëgg Yàlla.
Nañu état jàppale, ndax lii tey kum ci nekkoon sa doom di nga ci dem. Bu doon doomu Jomaay la dina si taxaw, bu doon doomu Sonko la na si taxaw, ndax dañuy seet tey ji bi ñu barricadé kër Sonko, ñëpp a jóg di ko jàppale. Kon Sonko lan moo tax mënul dem jàppale suñu doom yi ñu jógee fële en tant que premier ministre? Président kay su dee mooy bras long, bu yónnee beneen bras bi mën na dem soutenir ñooñu fa nekk. Mais bàyyi ñu si compagnie ba tey jii rek amuñu su du xale tëj nañ leen 1 an, 6 mois, 2 ans. Loolu pour lan la? Pour quelle raison lañ leen jàppee? Rayuñu nit, sàccuñu fa, jaayuñu fa dorog, dañu demoon rek supporter ji, yëkkati seen drapeau réew. Mais drapeau bi tey ñu ngi koy savouré fii, mais ñoom savouré wuñu ko. Kon lii dañ ci taxaw, na si état taxaw, kilifa diine, kilifa aada, bàyyiwuñu Touba, bàyyiwuñu Tiwaawan, Njaasaan, cene ba cene ba, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ne nii sa loxo ak sa gémmiñ mën naa egg fa xale egg, ñu ngi lay ñaan ngeen dugg ci.
Wane nen incapacité si li nga xamante ne nii mooy nguur gi fi nekk. Bu fekkee ni da nga yebal say njaboot ñu dem àll, boole leen ñoom ñëpp, muy fédération football bu Sénégal ak ay équipe nationale bu Sénégal ak les supporters du Sénégal, ñoom ñëpp mën a wàññeeku, mu des les supporters du Sénégal, 18 supporters sénégalais. Tey jii fi nu nekk nii di Kora Ngom ci la bokk, di doomu ci Mbasu Ngom, di suma xarit. Donc at sumay rakkax, sumay am di jàmm, ñoom ñëpp ñoo nekk ci biir. Mu doon loo xamante ni nguur gi da ci wane ñàkk ak mën ak télé ak irresponsable boo xamante ni wane na ko ci li nga xam ni xew na. Ndax bu fekkee njaboot da nga leen jël boole leen ñoom ñëpp ci dëkk ak dëkk, diplomatie war ci diggante Sénégal ak Maroc. Tey jii lii xew mu ngi soog a am, ndax mbiru football warul nekk mbir moo xamante ni war na am condamnation. Ndax football àdduna bi yëpp wërngal këpp seede na ni mbirum fitna la, mbirum kaf la, mbirum ree la, waaye mbirum tension la, waaye mbirum réglé la. Waaye loo xamante ni nii CAF mënu see wax, FIFA mënu see wax, dara mënu see wax, du état, du nguur, du dara, ñu jàpp ñu otage, ñu nangu ko. Donc loolu nekk na loo xam ne faiblesse la ci nguuru Sénégal.
Ban taxawaay la les autorités étatiques waroon am ci situation bi?
Via situation ñoom, taxawaay bi ñu waroon njëkk am mooy taxawaayu responsable d'abord. Benn muy communiquer ak askan wi, askan wi comprendre exact ce qui se passe, li xew. Ñaareel ba mu doonoon loo xam dañu waroon communiquer at li nga xamante ni nii moom mooy.
Mu nekk tiis boo xamante ni waa Kër Ngomeen ñu ngi tàllal loxo état Sénégal pour ñu indi ay saafara ci supporters yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fële ca Maroc.
Waa tiis bi moom ni ko ñëpp yëgee rek lañ ko yëgee, ndax man bi ay côté 6 heures jotee ci laa jël sama téléphone di xool ci TikTok bi. Man 6 heures fekk na ma gis ko ñu annoncé ko, mais dama jàpp rek ne waxu réseaux sociaux la, mën na am du dëgg daal.
Mais bi Yàlla defee ñu ndogu ba julli ba pare, si laa jël sama siwa dem sangu. Bi ma sangoo ba pare, ñëw ubbi sama néeg, sama charge, sama portable dama ko doon chargé. Bi ma ubbee rek, téléphone bi sonné, ma rocci jël allo, muy magu Kora, ñu koy oowee Njaga Ngom. Ma ni allo, mu ne ndey ma jigéen. Man ko yow la kan? Mu ne ma man la Njaga. Man ko Njaga, noo def? Ça va, ça va bien. Mu ne ma waaw, xanaa bi Aram Njaay di jóge foofu di ñëw yëgoo ko? Ma ne ko Aram Njaay man? Mu ne ma Aram Njaay ngi ni ne si kër gi daanu na. Waaw, mi ngi nii ñëw jaaxal ñu naan loo leen may nëbb, loo leen may nëbb, ñun lan lañ koy nëbb, ñun dégguñu dara. Ma ne ko loolu la wax, mu ne ah. Ma ne ko ah, yëgu ma ko dina gis tataay ñu leen di dévier di baare tali bi, sama xel ñaaw. Bi ma eggee tamit maa ngi ko fekk ñu dëpp, ñu tiim ko di ko ëpp. Ma dugg nuyu Pambasu, waxtaan, dalal ko, mu ne ma lii yëpp day jeex léegi ñu bàyyi leen. Ah, Yàlla def mu nekk fa, nekk fa ba à la fin mujj gi kër ga ñëpp dañu daanu. Ba mujj gi dama ko doon xas nañ ko lii yëpp yaa ko fi indi, boo toogoon ci kër gi doo ñëw si kër gi ba ñëpp daanu. Si laa oo sama grande sœur bi ne ko waxal doomu Aram bi mu yeggale ndogu bi, xale lekk ba ma am oto indi ko, parce que actuellement pneu yi la ñu taal baare tali bi. Kon nag ñun verdict bi ni mu ñëwee daal daf ñu bett, mais nag sant Yàlla, metti na mettiwul. Xanaa liñ ci wax daal mooy état jóg ci, parce que amuñu lu dul Bassirou Diomaye Faye muy président de la République. Waaw, su fekkee président ak président mën nañu bokk seen dëkk di waxante kay, mën nañoo ñaan njëkk ñu bàyyi seeni doom. Ousmane Sonko ma fa dem, ñun dañu yaakaaroon suy ñëw dina indaale xale yi, mu ñëw ñu ne politique moo ko fa yóbbu woon. Waaw, xale yi nag ñu ngi si biir conséquences yoo xam ne nii comme moom lim la wax la, ku dem ba naa neel sama papa na ma taxawu te daan oote di defalaate, moom wóor na Yàlla. Dama ni la day oote di wax ak Aram ne ko xale yi mbaa ñu ngi jàngi, di ko defal Aram. Ñun de ñu ngi si camp bi, nekkuñu si kaso, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi tëdd si lal di sangu ci salle de bain di àndandoo ak militaire yi di relax. Xam nga ki la wax li day dalal sa xel, mais or que li am ak li nekk ça fait deux, bien que nag nekkuñu si kaso moom. Ñu leen ci camp lañ leen yóbbu, mais ba tey prison la rek, parce que génnuñu, amuñu liberté. Waaw, mais ñu ngi ci camp militaire moom. Mais nag ñu ngi ñaan état ak kilifa diine, kilifa aada, lépp lu si waay mën na jàppale xale yi, ndax xale yi dañoo bàyyi waajur, bàyyi njaboot, bàyyi jabar, bàyyi ay doom. Te tey seen tey bi ñu leen tey su gënee continuer, mbaa duñu perte seen liggéey. Te ku ci nekk tey ji fonctionnaire nga, Kora agent municipal la, day liggéey di fayeeku, di fay ay jàng doomam, di jàmmale jàppale jabaram ak képp ku si wërsëgam nekk. Man mi di yaayu jabaram, wax dëgg Yàlla de jooyu ma, ndax lépp loo xam nit nga koy matale diggante yaay ak doom, man mi ngi ma koy defal, man mi ngi ma koy defal man. Sama ndékki, sama añ, sama reer, lépp moo ko yor, lépp moo ma ko yoroon. Man aw ma ci añ baa ngi, reer baa ngi, ma lekk ba suur, naan sama ndox, dem tëdd laa si am. Metti na nag, ku ne mettiwul daf la dal, mais metti na fu metti di yam.
Fi nga xam ni moo war ci ñaari réew yi muy diplomatie, waaye dañu gis ni nguur gii di nguuru Sénégal, di président de la République Bassirou Diomaye Faye ak PM Ousmane Sonko, dañu daw li nga xamante ni moom mooy débat bi, dañu daw seen responsabilité, ndax kàddu yi nga xam ni wareef la ñu apaiser askan bi, ñu waroon ko def, defuñu ko. Li nga xamante ni tamit mooy Ousmane Sonko, keroog bi nga xam ni dem na fi nga xam ne mooy Maroc, la mu waroon def defu ko, ndax ñëw na si biir dëkk bi def fa 3 fan, nuyu diwul prisonniers yi, seetiwu leen, xoolu leen, tuddu leen, ba pare osé toog ci dëkk boobu noonu. Ñun ñu ngi téye suñuy doom ci injustice, moom mu taxaw ci dëkk ba ci injustice, ne ñun suñu magistrat wala suñu justice dafa am problème. Kon tey jii bu ñu tegee ak nooteel ak njaay doole, defe naa ne ñi ñu jiite ñoom ñoo wàññeeku ci kanamu ñi nga xam ne ñoom ñoo xamante ñoom ñoo téye suñuy doom. Lii nag du dara lu dul otage politique, otage diplomatie la. Dañu jàpp suñu ay doomu Sénégal, jàpp leen, kidnappé leen ci Maroc. Nguur gi fi nekk na wane incapacité ba mënul récupérer ay doomam. Comme nag mënoo gérer sa waa dëkk, mënoo gérer sa waa dëkk ci biir dëkk bi, muy université, muy problème góor jigéen, muy problème bu nekk ci biir Sénégal, ak xiif gi ak mar gi ak coono gi ci dëkk bi. Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi tamit bitim réew, ñooñu tamit mënoo waat ci ñoom dara, delloo waat leen ni suñu réew, parce que wane ngeen ni mënoo leen. Comme mënoo leen nag, delloo waat leen ni suñu moomeel, te ngeen jóg nag farlu taxaw nag ci nga xam ne mooy doomu Sénégal yi.
Da nga jàpp ni mooy solution boo xamante ni mën a saafara?
Li ko mën a saafara du dara, gatsa gatsa la. Ah, amatul diplomatie, parce que lii diplomatie yu yaru ko du woon diplomatie. Football moo nu boole woon. Football boobu ñu boole woon, li war ci diggante football mooy bu match bi jeexee, jeex na. Maroc tooñuñu ko, séquñu Maroc dara, ndax si biir stade bi la li xew xewe. Kon CAF lan war a amal affaire wala FIFA. CAF mi nga xam ni moom mooy organiser si biir mbir mi, bu fekkee moo nekk si ginnaaw mbir mi, na ko leeral. Bu fekkee Maroc ak CAF dañu complot woon pour jël suñu coupe, Coupe bi ñu jël ci ñoom da leen metti wala seen dil dañ ko toj, kooku nan ko waxal joueurs yi doon football, nan ko waxal njàmbaar, nan ko waxal Yàlla miy décider, parce que àdduna wërgal képp xam na ni dañ doon foqati mbir mi. Waaye suñuy doom du leen bàyyi ñu koy tayle, ñu koy du koy jël di ko xeexe, wala ñu koy jël di ko fooye suñu diplomatie, wala ñu koy jël di ko faje mer. Dañ ko dul nangu, ndax ñun Sénégal kenn du nu song ñuy taxaw di la seetaan, rawatina nag ñi nga xamante ni bëri na jàpp nañ leen ci ñoo xam ne ñu doon àtte lan, ñoo xam ne ñu doon taxaw lan, ñoo xam ne ñooy waa jàmm ji ci dëkk bi, ñooñu leen jàpp tey. Kon nguur gi na wane fulla ak fayda ci ay njabootam ci biir réew mi ak ci bitim réew, rawatina ñële nu mu gën a gaawee nañu indi suñu njaboot ci biir kër gi. Jaajëf.